Jërë ngeen jëf. Bu ñu yeggoon 2024, Macky Sall sampan ndëndëm ngir wuta troisième mandat bu mu doon betteel ci kenn. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Bërki démb ci guddi 31 décembre 2019, ginnaaw message à la nation bi mu baaxoo at mu nekk bu at mi di jeex, ba mu ca noppee da doon waxtaan ak lenn ci journaliste yu nekk ci réew mi. Ñuy wax ak moom ba yegg ci waxi troisième mandat gi ñuy wax ci réew mi. La mu leen ci wax moo di: du ma ne leen déet, du ma ne leen waaw, na ku nekk jàpp li mu jàpp. Bés bu ñu ca yeggee, la ñu ca war a wax danaa ko ca wax. Libération xëy jël waxi Macky Sall joojee ci troisième mandat bi, bindal ñu ko ci xëtamu njëkk, mu di: du ma ne waaw, du ma ne déet. Vox Populi nañu yemul foofee, ne lu jëm ci dauphin ba ñu ko ca laajee, dane moom dauphin ci géej la ko xam, amul dauphin te du buur bu ñuy doon, ndax moom réewum Sénégal donnu ko. Macky Sall ak noonee mu waxe, Vox Populi xàmmeewu ko nit ku yor sawara di ko fowee, dem sax ba di ñu ko nataalal ci xëtamu njëkk. Macky Sall mu yor sawara di ko alawti ko ci ay loxom. Enquête dina kay nañu bu ngeen bëggee dégg dëgg daal moo di Macky Sall waxul dara lu leer ci mbiru troisième mandat bi ñuy jaaba jonge ci réew mi. Dem na ba ne gaañ su ma taxawoon tey jii ne wutuma troisième mandat, ñi ma àndal di liggéey, kenn ci ñoom dootu sawarati ci liggéey bi, te it du ma toog fii di wax waxi 2024. Bu ñu ca yeggee, la cay xew dump kenn. Le Quotidien nañu moom Macky Sall manum lëmm mi ñu ko xamee wàccu ko bàyyiwu ko, ne ci waxtaanu bërki démb ma la ngay dégg rek mooy man maanaam zëggudul jeex. Nee na leen du ma wax ndax damay def troisième mandat am déet. Nee na leen it ay dauphin ci géej laa ko xam. Suur suwaa nañu ca waxtaan wi mu séqoon ak taskatu xabaar yi, moom président Macky Sall wax na ca ba wax ca ñetti mbir yu ko dugal, ne bi ko journaliste bii di Babacar Fall ñettamale ak i laaj yu jëm ci troisième mandat bi, fa la tontu lépp, ne dane ko du ma ne déet, du ma ne waaw. Ñu ne déet na waaye Babacar Fall bu RFM dikkaat ak moom ci arrêté Ousmane Ngom bi mu dëkkee woon a jéebaane ak ŋàññ moom Macky Sall bi muy doon opposant. Macky Sall jaxasoo xollu teg ci ba ne ko amul ci àdduna bi mennam réew moo xam ne dañuy gis ay nit yu dem ci buntu palais ba di fa manifester. Fàtte ne loole bés bu Yàlla sàkk ñu gis ko ci réewum Amérique. Suur soi nañu tojaa ngi witt njuumte yi nag moo di li mu wax ci jële gi mu jële poste premier ministre ci réew mi. La Sénégal nañu lu jëm ci waxi dauphin, waxi troisième mandat, tereetu gerte gi, mu di campagne bi jëm ci njënd njaayam gerte gi, ba ci wàllu bonne gouvernance, lu ci nekk président Macky Sall leeral na ko keroog. Sud Quotidien moom it noonee la ko jàngatee, mu di Macky Sall àdduna jëmee ci mbiru troisième mandat bi, bi coog mbaalo gi am ci biir gaa yi APR yi, arrêté Ousmane Ngom bi ak yeneen i ponk. Message à la nation bi mu def keroog ak waxtaan yu mu ci toftal ak journaliste yi, Soleil national gis ne président Macky Sall defee na ko ci anam wu am solo. Les Échos mel ne ku naan ñu def na li ñu naan dàqum ginaar waxaale sa soxla, ne ca waxtaan wa joor na fa Abdoul Mbaye doj wu rëy. Nee na nit ko yoroon say mbir di ko doxal ak di wër di ko siiwal, kooke bu demee ba mu yàgg mu taxaw ne amoo gis-gis, la muy wane mooy moom ci jëmi boppam moo gisatul.